Ñu dem ci beneen cas bu triste la ñuy dem, mooy bu Astu bu hôpital bi nga xam moo faatu foofu ci Louga, te mu am ci hôpital Ahmed Sakhir Mbaye, su ma juumul mooy turu hôpital bi. Ah, da doon accoucher. Au moment où mu waroon a accoucher nag, jëkkër ji, comme ni mu expliqué, daan na suivre ay rendez-vous comme ni mu waree, mosul jël benn rendez-vous, mosul am benn ordonnance bu mu jëndul. Maanaam daal lépp lu ko médecin daan digal daan na ko def. Astoo ngi noonu, lépp lu ko médecin daan digal daan na ko def, ba ci dernier rendez-vous am ci la ko gynéco bi xool ne ko yow doo am doom par voie normale, dañ lay césarienne. Bi ñu ko waree césarienne, indi ko ci hôpital bi, nee na xaw ma ban heure la fa ñëw, daanaka daal yàgg na fa, mais dañ ko doon négliger. Dem na sax ba moom muy waxal boppam naan ñu naan ko, mu naan leen kañ ngeen may opérer, ñu ne ko yow programme wuñ la tey, suba lañ la programme, ki la war a opérer mu ngi ñëw, suba lay ñëw. Mu ne leen ndax suba dana ma fi fekk. Te malheureusement loolu mu wax moo am. Naka ngay jàngatee négligence wu hôpital yi léegi ak ni ñu mel? Keroog am nga loo ci doon wax, dafa mel ni lii gën na koo dëggal.
Waaw, dafa feeñ, ñii dañu feeñ la rek. Mais am na yeneen hôpital yoo xamante lu raw lii la ñuy def. Ñoom accouchement ñoom dañ ko jël rek def ko morceau fobeerekaay. Du ñu respecté ñiy accoucher, du ñu respecté malade sax quoi, du ñu respecté malade. Dafa am hôpital yoo xam ne du ñu respecté malade, mais am na hôpital yoo xam ne boo fa demee fekk fa ay médecins yu baax, yu am yërmande, am na de.
Waaw, ak a bari.
Waaw, mais am na ci ñoo xamante ni dama yaakaar ni mer gi ñuy jële seen biir kër yi moom la ñuy indi ci hôpital yi.
D'accord.
Imagine toi nit bu nekk ci diggante tànk bi ngi ci biir àdduna, tànk bi ngi àllaxira. Noo ko war a def? Da nga ko war a sauver. Yàlla rek moo xam. Da nga ko war a sauver. Mais di ko seetaan, di ko seetaan noonu, wala ñu lay binduloo ay garab te xam ne da ngay dee, di la defloo ay analyse te xam nañ ne balaa analyse di génn nga dee. Sénégal lii fi am di.
Waay.
Am joxal njóob joxal jaay.
Ñuy lekk rek.
Loolu lañ fi nekk di. Ñuy jaay ticket sax da ngay dem fekk leen ñuy nelaw, nga fëgg leen duñ la faale, nga insister fëgg fëgg fëgg, ñu soog a jóg naan la doo def ndànk.
D'accord.
Man bi ma ko kooku defee, ma fëgg fëgg fëgg, muy nelaw. Ma fëgg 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 fëgg, mu jóg. Yow doo def ndànk? Ma ne ko luy ndey may def ndànk, defuma ndànk. Yow nelaw dalaa war. Mu wàcce waat ni jaayuma la. Gis nga bi ma dóoree verre bi, bi ma dóoree verre bi.
Waaw, duñ dafa kii yow tamit nag.
Non, mais yow nga indi malade, ñu ne balaa ñu laal malade bi il faut nga jënd ticket.
Te malade bi soxla ñu taxaw ko urgent.
Ñan laa xam ni dinañ la faj, jox la garab, soo paree ñu bindal la ticket nga dem fay, boo ko amulee nga bàyyi fa carte d'identité.
Ñoo ñan la?
Muy Kancaaro yi. Ñoom booy yegg si ñu lay jël moom.
D'accord.
Waaw, ñoom moom booy yegg si ñu lay jël, ci li ma gis man, booy yegg si ñu lay jël. Buñ la jëlee ba pare, jël la, faj la, defal la sa soin yëpp ba pare, garab yi nga war a utiliser ñoom ñoo la koy jox fi nga taxaw. Bu dee piqûre la ñu, bu dee bouteille ñu génn, suñu paree woo ki ànd ak yow, yor nga xaalis? Déedéet, yoruma xaalis. Demal yóbbu sa carte d'identité. Loolu mooy yoon. Mais nit feeb, nit te toll ci diggante nga di ko seetaan ba mu génn àdduna. Ñun ban Sénégal lañ nekk? On est où là? On est où? Man c'est ça que je demande, on est où là?
Bon, pourtant médecin bi jiitee hôpital bi génn na wax.
Lan lay wax moom?
Mais peut-être dafa amoon yenn complication yu ndaw si àndaloon yu ñu mënta révéler génne ko, parce que dossier médical kenn du ko wax, kenn du génne li ci biir. Peut-être tam loolu mu ngi ci biir. Même bu fekkee négligence am na ci tam, peut-être amoon na ay complications yu ndaw si àndaloon ci feebar, mais loolu tam xam naa du lay bu dëgër moom. Loolu moom mun ñu koo teg ci loxoy sénégalais yi, parce que nag koy suivre 9 mois.
Waaw, mais li ma bëgg a xalaat dafa génn àdduna ak bébé bi yëpp.
Ñëpp demandoo.
Oh.
Parce que jëkkër ji mu ngi naan au moment où ñoom xam nañ ni kii mën nañu koo kii, mais am na buñ teeloon a taxaw dindi ko, maanaam mën nañ sauver bébé bi, yaay ji dem au moins, mais dañu négliger ba yaay dem, doom dem. Loolu tam moo ci gën a.
Oh.
Moo ci gën a garaaw mooy ñaar ñëpp ñoo àndandoo demandoo, te c'est à déplorer. Fi mu toll nii nag maa ngi gis benn pétition bu ñu lancé juste Di tàmbalee wax justice pour Astou, na ci justice def liggéeyam.
Du nekk justice pour Astou kese.
Waaw, ak ñeneen jigéen ñi parce que
Justice pour toutes les femmes, pour toutes les femmes qui sont enceintes, qui partent dans les hôpitaux qu'on néglige.
Ñoom loolu la ñuy kaas parce que
C'est ça, justice pour toutes les femmes enceintes qui va à l'hôpital, on néglige.
Si, parce que bii kii moo feeñ la ci Louga, mais hôpital bi dañ koy def ay jigéen yu bari ci information yi ñu jot a jot.
Ah ouais. Billaay, du hôpital Louga boobu kese sax.
D'accord, dafa am yeneen.
Man damay toog ak ay jigéen yuy matu. Bu ñu am doom sax laa wax sax ba pare. Bu ñu lay nettali li ñu leen doon wax ci hôpital ba, da ngay bàyyi àdduna, da ngay bàyyi àdduna, da ngay bàyyi àdduna.
D'accord.
Bu ñu la koy nettali dootoo bëgg dara. Barke Seydina Mohamed, kaddu yi ñu leen di wax bu ko fi yuuxoo bi ñu ko non mais ay kaddu yu vulgaire.
Waaw, yooyu moom yàgg naa ko dégg.
Man am ñu bari damay toog ak ñoom, ay nit yoo xamante ni dañu accoucher ba ñëw am doom, ñëw di la nettali yiñ leen doon wax.
Dañ la koy waaw, ci suuf di la dugalal baat yooyu di gën a naqaral sa xol bi donc.
Bu ko fi jooyee, bi nga ko doon def dafa neexoon, bu ko fi jooyee par rapport ak les tubaab.
Waaw, tubaab moom nit moo ko intéressé.
Waaye ñoom bu la bopp dee métti sax, boo ñëwee ñu jël la defe ni àdduna lañ lay tegal.
Waaye parce que dañoo xam valeur yi doomi aadama.
Waaye ñun
Maanaam certaine ci ñun.
pour ñun rek ñooy nit quoi. Pour man, man rek maay nit quoi. Est-ce que comprendre? Pour man, man rek maay nit, ñi des duñ ay nit.
Waaw,
Ñun fan lañ nekk?
d'accord.
Fan lañ nekk?
Sénégal lañ nekk waaye
Xëy na tamit appam dafa jotoon,
waaw, loolu tam mat nay bàyyi xel.
appam dafa jotoon.
Waaw, ku àpp jot, ku àppam jot moom.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, Yàlla na aljana dina fi laayam.
Amin, waaw, amin, amin.
Di jaale mbokkam yépp, di leen wax metti na trop, metti na trop. Xëy na Yàlla nii la ko bëggee woon, jaarale ko fii. Ngeen sant Yàlla bu baax a baax a baax, mais justice soit faite.
Médecin baa ngi noonu, moom li mu teg comme lay moom moo di ne am na ci yoo xam ne duñ ci nekk di ko révéler. Secret, waaw, secret médical, dossier médical, kenn du révéler ay secret.
Kii mooy médecin hôpital, mooy directeur hôpital bi.
Donc comme li nga wax sànq, am na hôpitaux yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi respecté li métier bi laaj. Donc cité nga ci sànq Camp Thiaroye, mën nañ ci cité itam bu ci mel ni Philippe Maguilen Senghor, ñu bari ñu ngi leen koy waxal ñoom itam, muy centre de santé bi nekk fii. Ay jàmbaar lañu, am na ñeneen ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, boo ñëwee dañ lay jël en charge, liggéey ak yow ba pare soo ko lijjanti xaalis ak li ci aju.
Mais loolu mooy yoon, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi tollu diggante feebar, yoruñu seen jëkkër, yoruñu, Yàlla loolu la leen nattoo.
Waaw, am na ñu ko fiy def quoi.
Am na koo xamante ne mu ngi feebar, yorul. Am na koo xamante ne Yàlla dogal na mu def choc, yorul. Mu ñëw nga dimbali ko ba pare, après nga soog a laaj xaalis. Mais am na hôpital yoo xam dañ naan la demal nga jëndi, boo ñëwee ñu pikiir la. Jël sax wala ñu jël wala ñu ne la loo yor, nga leen lii laa yor, indi kayit yi, indi ñu bind la benn ordonnance, yor nga xaalis nga jox leen, ñu dugg ci biir génne ay butéel ñëw jox la ko, jaay la ko, ñoom ñoo la koy jaay, ñoom médecin yi.
Nga xam, d'accord.
Vraiment man xaw ma, man xaw ma.
Mais des fois nag dañuy nekk ci yoon ñoom, parce que am ñoo xam ne boo leen lebalee ci biir hôpital bi, defal leen li nga leen war a defal au moment où soxla nañu ko, bu ñu paree dañ fay bàyyi seen carte d'identité, leen jaral ñu dem déclarer pour certificat de perte.
Loolu moom ñi matadi rek ñoo koy def, ñi matadi rek ñoo koy def, waaw.
Waaw, loolu tamit dafa di mat sóoraale, di fa bàyyi seen carte d'identité yi mu yàgg fa.
Mais tamit ñëpp yoruñu daal, ñi ñëpp yoruñu.
Waaw, loolu la na état bu Sénégal taxaw, donte mënul taxaw ci lépp itam, na am ci yum taxaw jàpp ci dimbali ci.
Bàyyi lu ñu wax nga ne état Sénégal la, bàyyi leen lu ñu wax ngeen ne état, loolu ngeen war a bàyyi, lu ñu wax ngeen ne état, lu ñu jóg rek ngeen ne état.
Waa état bi da cee war a sóob loxoom lañ wax as tuut. Waa ñi yarul kan moo leen dimbali?
Ah, man damaa yor, du maa ngi du maa ngi góorgóorlu.
Mais am na ñoo xam ne mënuñu li nga mën yow mënuñu ko.
Lay wax doom nday.
État du Sénégal da cee war a jàpp par la force nag. Ñu dem yow, loo ci wax ci cas boobu?
Waaw, xam nga man Aliou, man lu ma bëgg ci nit mooy booy wax nga wax loo xam ne waxu na quoi. Comprendre nga li mu la wax?
Waaw, ku wax lu waxul waaw waaw
Waaw. Xam nga tey Aliou, soo amoon sa kër yow, sa dépasse di 5000, yaa ngi dégg, ngay jox sa jabar muy togg 3000, kooku day daaneel kër gi wala daaneelu ko?
waaw waaw waaw. Kooku
Te màbbal kër gi la jëm, du dëgg?
ci la jëm. Waaw waaw.
Ah, mais ministre bi nga xam ne moo res affaire naka santé, est-ce que xam nga Aliou, bu ñu waxtaan wax dëgg ca la, est-ce que xam nga am na hôpital yoo xam ni hôpital ni mu bëree nii, ah, médecins yi bëreewuñ ko, Aliou, ndax xam nga loolu?
Santé. Maanaam niñ bare médecin yi bare wuñ ko.
Médecin yi bëreewuñ ko. Aliou, est-ce que xam nga médecin yi nga teg noonu tamit teg si genn wàll gi duñ leen fay? Ndax xam nga loolu, Aliou?
D'accord.
Ñu fa nekk, xam nga duñ leen fay. Ah Aliou?
D'accord, li nga wax ni itam dafa waaw.
Xam nga loolu? Aliou, ndax xamaan nga ni hôpital bi si boppam amul garab? Xam nga loolu, Aliou?
Loolu moom xam naa ci lu bare bare bare, xam naa ci lu bare bare.
Waxal. Xoola benn bis président bi ci boppam moo doon dem, xaw ma Louga la, xaw ma fan. Bi mu demee hôpital lañ doon immigré foofu. Yaa ngi koy fàttaliku, xaw ma fàttaliku soog bi fi mu amee hôpital bi la gën a jege te dañoo jël ñooñu indi leen Dakar.
Waaw waaw waaw. Évacuer leen fii, waaw.
Kon kooku day naxe wala, Aliou?
Xortu hôpital la.
Ah déedéet Aliou, sooy dem bay immigré hôpital laa wax de.
Xortu hôpital. Nda
Soog bi amoon ci ñooñu doon dem di immigré, di kii di immigré hôpital bi.
di inauguré hôpital, waaw.
Hôpital bi la gën a jege. Dégg yaa ngi may dégg wala déggoo ña gaañu dañ leen a jël indi leen Dakar.
Bu baax a baax a baax.
Kon hôpital ba lan lañ fa doon def ñoom?
Ah, kon dañ doon politique, kon xam naa.
Ok, waa léegi teg ci. Léegi ma tegal la benn affaire. Docteur bi léeg-léeg mu teg dara di la xool. Est-ce que xam nga lu tax mu lay xool?
Lu tax?
Moom ci boppam moom xam nga docteur médecin yu bari li leen dal ñoo ko teg seen bopp. Xam nga lu tax? Suñu waxee dëgg ñu dàq leen.
D'accord.
Pour ñu jàkkaarloog yow ne la fii dara amu fi, ñun dañ fee toog ay figurant lañ, duñ ko def, dañ fay toog di dañ fay toog di wax lu dul dëgg.
Mais Jimbori, boo mënee sa liggéey kenn du la kenn ku la dàq doo ko lijjanti.
Aliou, Aliou, kaa ma wax la dara, ma wax la dara tey.
Boo mënee sa liggéey, ku la dàq bu ko lijjanti.
Non, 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 Sénégal nag du demee noonu.
Ba feneen amee ba tey kenn sonnul.
Sénégal déedéet, déedéet, Sénégal du demee noonu.
Ah, feneen.
Aliou, boo waxee dëgg ñu dàq la.
D'accord.
Waxal.
Ah, kon de Sénégal metti na.
Waa kaay ma wax la dara. Met hôpital yi nga mës a gis yépp, nit ñu négliger fa nit ba nit ki dee. Kaka négliger, est-ce que mës ngaa gis ñu dàq ko? Duñ ko dàq, duñ ko tëjit.
D'accord.
Xam nga lu tax? Moom day taxaw ci raison yu dëgër parce que joxoo ko bagage bu muy faje. Waxal. Léeg-léeg nga tuddee médecin la médecin Jimbori, yaa ma def médecin pour dalalee ma xelu nit ña fay ñëw, mais àgguma fa. Yow xam nga ko, yaa ma fa teg. Xam nga ni duma médecin. Waxal. Dama daan bale ba mu yàgg nga jekki-jekki ne ma boo góorgóorloo dem di ma jox may pikirantu bay pikir. Aliou, kooku ndax kooku mën na dimbale ku sonn?
Kon xam-xam amatul foofu.
Xoola, technicien dafa am fu mu yem, dafa am technicien am teg di xool, médecin teg di xool. Boo joxee ay teg di xool, du ñu xool ndaw si ba mu dee. Lan nga bëgg, Aliou? Dañ koy xool.
Parce que mënuñu ci dara.
Te ba pare xoola ñi ñu jiite di ministre bi ak ki topp ci ministre bi ak kim fa teg ak kim fa tegaat. Billahi wallahi wa taala, kenn ci ñoom seen njaboot du feebar ba ñu yóbbu ko ci hôpital bi.
Ah oui.
Am na wala amul, Aliou?
Ah oui, ah oui.
Aliou, xoola dee bi ñuy dee, ñun ñoo rey suñu bopp, Aliou. Aliou, ñun ñooy rey suñu bopp, Aliou. Kantaan ñun dofatuñu. Xoola Sénégal, est-ce que xam nga Sénégal genn wàllu Sénégal gépp dañ leen jàppee ku dof, Aliou? Ma wax la dara, ma jox la beneen exemple.
Waaw.
Xoola dem nañ ba xoola sketch sax, sketch yi ñuy jouer, ah, ak film yi ñuy def, ak politique bi ñuy def, ak waxtaan yi ñuy def, boo dof dofluwul sax duñ la déglu.
Waaw.
Léegi lépp dañ ko yóbbu ci mbirum dof quoi.
Ah oui.
Dama ni seetal réew mi ak ni muy demee, ñuy dof doflu rek nga fi gis. Waxal.
Ñuy wax waxi dof ak di ko def.
Ok, léegi xoola boo jàppee réew mi ne yow tey benn Ndeye Gueye bu waxul wax bu foni, xam nga Ndeye Gueye mun na ñëw taasu lay def, mun na taasu taasu bu normal, nit ku nga xam ne dafa nite mu dégg ci taasu bi xam boppam. Mais au lieu que ñu jox Ndeye Gueye bii taasu taasu bu baax, dañuy indi kuy taasu taasu yu bizarre, taasu yu yeneen ak yeneen. Kon léegi réew mi dañ ko jàppe dof ba de loolu dof gi dañ ko téye ci kaw ba ci suuf, ba ci mbalax maan yi, Aliou, ba ci waykat yi, taasukat yi, fecckat yi yépp. Pourquoi ñuy jël ñu dof? Waxal, jàppe réew mi dof. Waxal, yow yaa gën a xam ne hôpital ba lu fa xew, dañoo téye ñu dof. Chaque jour dañuy immigré dara, ubbi hôpital bi, nga ñëw di fecc ak ñu jël Ndeye Gueye mu ñëw teew, ñu ne Ndeye Gueye star la, nangam nangam, Ndeye Gueye teew, keneen ak keneen teew, Wally Seck teew, ñu figuré ba mu baax. Dëkk ba yépp fecc, te dëkk bi dañuy ñibbi de, daan ni léegi kay jeex na, dëkk bañ daan dem di yóbbu suñuy malade dootul am, suñu hôpital a ngi nii. Hôpital ba pikiir sax amu fa, pikiir amu fa, médecin bu baax amu fa. Aliou, Ma waa léegi ñooñu nan la ñuy faje?
D'accord.
Te xoolal ñi ki dee nii moom rek nga gisan, mais xoolal ñii dee bari na. Xam nga réew mi réew ban la est-ce que?
Ban réew la?
Fexee la am tur bala ñu laa rey ci ruq. Nekkal bëy. Bëy boo ko dugalee si ron lal day yuux wee wee. Nekkal ko xam ne da ngay weewee ba ñu xam sa tur. Buñ la indee fenn ñu ne nañ ko gaaw toppatoo. Bu génnee bu dee waykat la mu ne nañ toppatoo kii bu génnee way ni sama buzz. Mais bu leen leereen liñ lay def bu ñu ko defee du jëm kaw. Aliou da ngay wax sax ñu ne la yow yaay kan?
Doo ko fi wax.
Foo toj waxal rek.
Doo ko fi wax.
Danga may teeylu. Yaa ngi dégg? Xoola réew bu fekkante ne kenn ku nekk xamul droit am Aliou moomu réew jar naa gàddaay jël say bagage dem Aliou. Barki Rasulullah fii nii xoola yow tey émission bi ñuy def nii rek am na gëdd boo ma war a jox, am na gëdd bu ma la war a jox, am na gëdd bu ñu war a jox Ndeye Gueye. Mais man du doo ko jox, duñ ko joxante. Réew mi yëpp nag noonu lay demee. Kenn joxul sa moroom gëdd. Président bi ba ci suuf kenn ku si nekk li mu war a def defu ko. Kenn ku nekk yow loo yóbbu sa kër, yow looy lijjanti liñ la fal xamoo ko. Xam nga nit buñ daan fal nit Aliou ne ko yaay médecin, li muy njëkk a xalaat ci bopp bi digganteem ak Yàlla, est-ce que médecin du fi ñëw am problème? Médecin yu njëkk ya laa wax de, mën naa laa limal fii ay lu yi paa yi nga xam ne médecin la ñu woon di nekk fi bu njëkk ba. Li ñuy njëkk a xalaat mooy hôpital bi mbaa danger du fi am, bu fa amee bu ma deeyee nag mbaa àq bi du wàcc sama kaw nangam nangam. Temps boobu léegi la xam-xam gën a yokk, yaa ngi dégg, dee gi gën a bëri. Bu njëkk ba la xam-xam gënoon a néew, nit ñi di dimbali ko. Nañ seetaat loolu suñ biir Aliou.
D'accord, kon
Du dee bi kese quoi. Xoola man bu ma indee suma jabar ma xool la. Xoola man mus naa yóbbu sama jabar fenn. Yaa ngi dégg? Du ma tudd hôpital bi quoi. Hôpital boobu sax bëri na ñu leen di ŋàññ. Ñu jël ko teg nee ma ne ko doo ko dugal ci néeg bi mu am lal. Mu ne ma noo amagul lal. Mu jël ko teg ko. Xam nga nan laa def? Damaa xool ndaw si si bët. Parce que soo nekkee ak sa jabar di nga xam buy changer da nga koy xam. Waxa rek sa jabar ku xam ne yaa nekk ak moom takk ko indi ko teg ko nekk ak moom ba Yàlla dimbale ko mu ëmb sa kanam. Ngay nekk ak moom di nekk ak moom ba dem ba gis métit boo xam ne mënatoo toog ak moom ne ko séeri mu ne la naam. Yaa ngi dégg? Soo ko xoolee ci bët, xam nga man damaa xool sama jabar ci bët rek luya taxi rapidement yóbbu ko. Taxaw ma fa. Bu ma fa taxawoon di xaar nag dama koo xool ci bët rek mel ni ci man lay mettee. Yaa ngi dégg? Nit ki nag am na lu xam ne yaa koy natt ci sa bët, bët natt la. Comprends nga li ma la wax? Et puis léegi bu fekkante ne sa jabar dafa nekk jigéenu wérul, xoolal jaratul ngay lekk, jaratul ngay naan, dajale ko sóoraaleel docteur yi moom. Ngénte li da ngay ngénte ca hôpital ba ba pare dee fa ba dee daali.
Soo ngénte waat fële.
Doog a ngéntewaat fee. Buñ la cotiser lul kay santal Yàlla.
Ci Sénégal.
Léegi xam nga nooy def? Bu sa ja ku fi sa jabar ëmbati ci dëkk bi jéemal dajale 2 millions, bu lekk bul naan, loo am tegal fee, loo am tegal fee.
Metti na de.
Parce que hôpital yi nga xam ne nii ñooy dimbali sa jabar ba mu mucc, kooku ñemewoo faa sax xand. Fi muccukaay gi ñépp a ko xam. Waxal fan mooy muccukaay gi fii?
Fan la?
Waxal principal. Beneen bi hôpital clinique bu seer bi nu mu tudd?
Mais clinique yi léegi am na ci yoo xam ne ay nit ñu jàngul dara lañ fay
Waa Waa mais déedéet, fi ñu nangoo fay xaalis bu bari nga xam ne xale bi fi muy jaar sax dañ la koy wan.
Waaw mooy.
Am na ñuy romb hôpital boobu jëm coy hôpital. Foofu du hôpital de Aliou.
D'accord.
Wala boog muccukaay gi xam nga ko.
Caaroy Y a des
Dofuloo. Waxal rek Aliou. Mais lan moo la fa tee dugg? Xanaa dañ fay dugg mu wasin ba pare ñu jàpp la tëj.
Quand Caaroy de moom
Carte d'identité sax da xoola nguur gi bu joobee normal ak ministre bi yor santé liggéey normal, carte d'identité du la ci fekk. Nit bu demee bay joxe carte d'identité am yorut.
Waaw, mooy li ma doon wax.
Barke Rasulullah.
État bi da cee war a taxaw.
Xam nga loolu xoola état sax léeg-léeg xam nga lan mooy état. Macky Sall mun naa jël nit teg fa de kam fa teg du def lu mu war a def.
Mooy yaafus daal.
Kooku du fa jaarati. Day jël benn jumboori ne ko xoola ma gaay yi, jumboori tamit du fa jaar, jël benn Ndeye Gueye, Ndeye Gueye du fa jaar, Ndeye Gueye jël benn Aliou, Aliou du fa jaar, Aliou daa di jël madame Diop, madame Diop du fa jaar. Noonu lañ koy toppantee.
Ah, boobu RH daf kiiwut moom, kenn ku ne nga teg sa morom.
Barke Rasulullah, ki war a saytu ki nga xam ne moo tax Macky Sall di génnee xaalis, génnee budget bi di ko fay, kooku du fa jaar Aliou.
Barke Rasulaay, xoola, day tànn keneen jox ko ko, kooku tànn keneen jox ko ko, keneen ñuy tànnante ba tànn benn waaju xam ne dafa wow xol, wow xol ba nga xam ni lii xàmmeewul fuy pikir, xamul fuy metti. Malade dafa garaaw.
Yàlla nañu Yàlla musal te sàmm ñu aar ñu.
Yaa ngi dégg? Xoola médecin bii di wax nii, su la waxee dëgg lii hôpital bi di dund, xoola dañ koy dàq.
Waaw, moo tax
Léeg-léeg xam nga dara day xew rek ñu naan justice na def liggéeyam, justice. Waa justice moom xanaa moom justice lépp lañ ko jox léegi. Jaayante ginaar sax justice. Mais balaa ngaa wax justice, lu nit bu dee dañoo damm loxo bi, Aliou, bul xool ci damm-damm bi, xoolal lam def bañ damm loxo bi.
lan la def bañ damm loxo bi.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw, ça c'est
Damm-damm bi mooy lan, Aliou? Mooy hôpital yi ay néeg nga yor, ay néeg.
mais amul.
Waroon a génnee ñooñu jox ko ñi nga xam ne amuñu kër buñ dëkk, ñu dëkk fa, nga def leen benn nii rek ak xoola dañ lay yaakaar loo rek. Xam nga gis bëgg yaakaar a ko mag, Aliou.
Ndeysaan.
Mais man daal xam nga fan laa teg sama affaire.
Waaw.
Sama jabar laay xool. Wax naa la ñooñu damaa bañ a tudd tur, sama jabar laa doon xool. Bi ma xoolee gis mel ni bët yi day boqee ko, taf taf laa luya taxi dem sama yoon laa wax. Man kay xanaa dañuy tourner ñu ne waaja dem na. Maa ngi moom taxi ba rag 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 damaa dem feneen. Ba ma demee feneen la loo xam ne nii xoola damaa waroon a mu accoucher, ma jënd ci xar, jënd ci dugub, jënd ci ceeb, jox ca ñay ñëw, moom laa fay mu mucc.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Waaw, loolu de moo gën. Moo gën.
Ba mu ko defee ba pare nag yoruma dërëm.
Ndeysaan. Waaye nag muccal nga bakkan.
Déet, man taxaw ma di xaar de.
Waaw.
Yaayam sax bis boobu fa la nekk naan ma nii, ma ne ko yée rek taxañ. Man laa wax de, maa taxañ taxañ meer ba ni tir.
Wallaay ndeysaan. Très bien, très bien. Yow daal noonu la donc
Waxal rek. Non, xelay nit xel.
ja
Parce que Yàlla nee na ku sa bopp dog ma rey la.
waaw, quand même nga tiim sa malade ñu koy xool rek di ko xool nii mu leer la nañ kii mënatul.
Yaa ngi dégg? Non, du ma xoolandoo ak nit sama jabar.
Waaw, nga jël tëf yóbbu c'est important.
Waaw, tey jii Ndeye Gueye mii ñoo nekk, yow ñoo nekk, man ak yéen a nekk. Nii may wax ak yéen, am na balaa ñuy ñëw ci émission bi dañuy foo. Tey boo leen ñëwoon fekk ma hôpital, tey maara day taali ngeen gis ma ci beneen format toog di ma xool, yéen ñii bu ma dee am ngeen ci paar.
Ci lañ bokk, ci lañ bokk.
Nee leen Jimbori mii fii mu nekk nañ ko fi yëkkati.
Nañ ko fi yëkkati yóbbu ko feneen.
Wa parce que nit, xoola, nit du Yàlla du te nit a dëgër. Yàlla du ko rey ci noonu.
Déedéet, laa ilaha.
Rek man de sama jabar dama ko dul toog di ko xoolandoog nit ba mu dee. Sama xarit du ma toog di ko xoolandoog nit ba mu dee. May wër di wax ay médecin jamais.
Bakkan fa mu
Xoola ci taf taf la ay buub sama jabar bala moo mitti. Man kay damay dend ak yow di la laaj foo toll muy kii, may xool di làmb. Su ma gisul lu ma xam, jaral na maa luye taxi bu ma demee yóbbu la bañ lay faj, ma noxanteeg borom taxi bi di xeex ak moom ñu lay faj.
Très bien, loolu am na solo trop.
Wala boog bu ma xoolandoo sama jabar ba mu dee ma des fi di wax.
Donc muy
Yaa ngi dégg? Xoola dañu Sénégal dañoo war di appliquer.
kaawu Astu.
Xoola leer na ma ni ndaw si balaa muy génn àdduna nit tiim na ko, onk na fa onk yu mitti. Waxal.
D'accord.
Même bu fekkee ndaw si génn àdduna, docteur bi def na erreur, man jëkkëram maa dul toog di xoolandoog sama jabar nit ba muy faatu sama kanam.
Ñu waaye nag Jimbori yedd yërëm a ko gën, nañ ñaan Yàlla.
Non, dama laa wax rek. Non, man loolu yërëm nañ ko, mais tamit nañuy wax dëgg gi tamit, Aliou.
Waaw, si comprendre. Waaw, non, comme non, si li nga wax rek doy na ci yëf yi.
Waxal rek. Ah, vraiment.
Donc nag ñu ñaanal ko suñ borom defal ko tawfeex fa mu nekk moom ak ka mu yóbbaale. Donc seen waa kër itam ñu am xoluk muñ te xam ne xëy na lu Yàlla dogaloon la mu waroon a agsi. Donc dañuy génn foofu.